Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy ñëw ci suñu waxtaan, ñu am benn taxaw seetlu bu ñu def ci benn vidéo bu ñu gis benn mbokk mu ci diŋat Wave. Loolu nag néewuma loolu la, waaye dana nuru lu mel na ay nit ñoo xam ne dañu yabal kenn mu dugg ci réseaux sociaux yi pour yàq. Am kuy jaay dara, nga daal di yabal waaye mu dem daal di ne loolu de am na ku ko naan fële dafa daanu, wala am na ku ko lekk fële dafa daanu, wala nangam. Bu ko defee njaay ma wàññiku. Loolu la ñuy wax concurrence déloyale, mooy buuxante boo xam ni bii teguñu ko ci yoon, wala joŋante wala xëccoo. Kon wax jooju nga xam ni moom la mbokk moomu wax ci Wave naan amatul sécurité, loolu wax bu yàqu la. Sécurité, yaakaar naa ne application yi ma gis yépp ñuy jëflandikoo wàllu xaalis, benn gënu cee wóor Wave. Li may def nii nag du publicité, xawma ku bokk Wave, xawma ku fay liggéey, waaye man mënuma supporter di gis ay wax wala ay jëf yuy jëm ci ku mu mën a doon te awma ca sama gis-gis. Wave de yi wax naa ki client ba tey, waaye xam nga nit ku nayif nooy bopp boole ca ŋàppaaral lu ñu tëb nga yaakaar ne mën nga ca am dara pour ñu nax la dafay yomb. Wave da koy bind ci carte bi, da koy def ci application bi nga am, da koy def ci soo wootee seen serveur vocal. Loo wootee rek lañ lay jëkk a wax mooy bul jël sa numéro di ko jox kenn, bul ko jox kenn lu dul benn opérateur boo xam dangaa dugg ci biir bureau am. Soo duggee ci bureau bi nag mu am lu mu def ne la am na sa téléphone code bu ci ñëw, nga ne ko waaw, mu daal ne la jox ma ko, nga jox ko ko ci saasi, mu retiré li muy retiré dal di fa yem. Loolu mooy ak nite. Waaye ñu wax leen ba tey, nit woo la, waaw yow la sëriñ diw, man kat maa nekk ci buntu hôpital bi, am lu ma doon kii, sama xaalis nangam nangam, numéro bu ñu la yónnee dimbali ma nga jox ma ko. Ñaata yoon lañ leen ko wax? Amoo looy def lu dul wax ak koo xamul, mu ne la numéro bi yónnee ma ko, nga yónnee ko, mu vidé sa compte ba pare nga toog fa di jooy. Loolu dug nite. Nit dafay wax lu yenu maanaa, day wax lu yenu maanaa. Kon bu ko defee daal loolu mooy liñ ci doon wax rek. Wave moom application yi ma xam xawma bu ko ci gën a wóor fii ñu toll nii. Yeneen yi ci des nag baax na, fu mu neex waaye na fa dugal xaalisam, parce que yépp am na sécurité nag, yépp am sécurité. Waaye mënumaa dégg Wave amatul sécurité, bu leen fa dugal seen xaalis. Xaalis bi xajul ci poche. Xaalis fi ñu toll nii, ku yor 1 million wala 2 millions dugal ko sa poche bi wala nga bàyyi ko sa kër, léegi nga am ci looy jooy. Te téléphone bi bu waddee nit mënta dugg ci biir sa compte di ci génnee sa xanaa mu for ko moom di sa mbokk xam sa compte, waaye kenn mënta dugg ci sa compte Wave. Kon foofu mooy sécurité. Bu ko defee foofu la ñuy yem ci kàddu googu, ñëw ci vidéo boo xam ne bi dañu ma ko yónnee. Xam naa ne coono metti na, ñu yëkkati rek jal ma ko, waaye amul wàññeent ci réew mi lañu bokk te war nañ ci àddu. Yaram wi sax mayew ko fan yi, waaye waxi Modou Fall laati mu dikk waxati wax joo xam ne ji doon na baax su fekkee ne li mu wax ne moom ci ay téere lay yem, lu téere ba wax ci lay toll, mu dimbali ñu wax ñu moom waxam ji mu wax ci ban téere la ko gis. Loola moom luy amaam solo la, parce que wax ji du lu néew, du lu tuuti. Xam nga boo taxawee wax ni képp ku takk ñeenti jabar soo juróomeelee aawo bi tas na, ñaareel bi tas na, ñetteel bi tas na, ñeenteel bi tas na. Ay Modou Fall dafa mel na day wut histoire, dafa mel na day xamb aw ay. Wax jooju amul benn dalil bu koy indi ci, amoo xadiisam, amoo aaya alxuraanam, amoo lenn loo ko dëgëree. Su fekkee ne nag loolu am na, yow yaa ñuy dimbali nag Modou, indil ñu téere bi nga xam ne ca nga gis wax jooju. Wax jooju il faut que nga indi téere bi nga xam ne ca la ci nga sukkandiku. Comme nee nga yow loo wax ci téere la ne, te ca leen ci téere ba rek la nga ñuy indil, ñun ñii soxla nañ ko, parce que ñun dey masala bi jàngewuñu ko noonu. Loolu nga wax gisu moom man mu nekk ci benn téere. Bu nekkee nag ci téere boo xam téere yi du jeex, ndax ay milliards yi milliards yi téere ñàkkul yow ba nga ca gis, mën nga ñu ne fii la nga ñun ñu jël baaraam teg ca kaw. Li wér te wóor daal mooy alxaraam Laa yuxallilu laa yuxarrimul xalaal, loolu moom lu leer la yoxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu xaraam du xaraamalaale lu dagan. Waaye kazalika alxalaal laa yuxallilul xaraam, lu xaraam it lu xalaal lu dagan du ñëw di dagan di dagan bay dugg ci lu xaraam di ko daganal. Déedéet. Kon loolu moom lu leer nàññ la ci boroom xam-xam yi, amuñu ci wuute. Kon su fekkee ne da nga ne noonu lay tase, xanaa kon da nga ne boroom kër bi bu solee tubayam guddi, toog ba xaaju guddi mu génn dem fekk jigéen ju dul soxnaam, def ak moom lu mu war te def ak moom, xanaa kon booba la waroon a tas. Ndax nag ku takk juróomeeli jabar defoo lenn lu dul njaaloo ci shariatu nabi, en tout cas mazhabu Malik moom bi leer te ñëpp nga bañ a ma bañ a déraper, loolu la wax. Ñeenti jabar ku ko weesu ka ngay juróomeel ci njaaloo ngeen nekk ba ba ngeen di tas. Waxuma sax tas, ba ba ngeen di teqalikoo bàyyi loola ngeen di def. Kon kooku kay su fekkee ne noonu la, saa yu góor demee ci jàmbur fekk mu yor ñeenti soxna, kon ñeenti yee tas na. Loolu Moodu du masala bu wér. Li wér daal mooy ku am sa ñeenti jabar takk leen ci farata ak sunna, indi leen ci seen sa kër ñu toog fa di sëy. Lenn mënta tas seenub sëy lu dul yow ak ñoom. Ñoom ñu ñaan la baat nga may leen, wala ñoom ñu summeeku, wala wala wala. Loolu mooy tas sëy ba. Leneen mënu koo tas. Takkal 17 ci seen kaw, 17 yooyu ci njaaloo nga nekk di def lu bon. Ñoom ñii defuñu waxuñu, seen yoon nekku ci, nañu toog seen kër sëy seenub sëy. Yow yaa nekk ci guddi gu bët setegul. Yow mi nga xam ni yaa am ñeenti jabar dem di njaaloo. Dégg naa sax ustaas bi, defe naa Souleymane la tudd, di ko indil aw lay naan su takkandoo juróom. Loolu du wax bi. Su takkandoo juróom it sharia noppiwul ci loolu. Su dee dafa takkandoo juróomi jabar, dañuy seet takk ya ban kan lañ ca jëkka wax may naa, ñaan naa la, mu ne may naa la. Bu dee kii 5 heures la, kii 5 heures moins quart, kii 5 heures et quart, kii 5 heures et demi, ka ca toppaat kooka la ñuy considérer comme du jabar, mooy juróomeel boobu ngay wax. Te nag xanaa moom mënuñoo xaralaa xarala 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 ba ni nañ leen takkandoo. Loolu su boobaa su fekkee ne day am ñu war a takk juróomi jabar, ñeenti jabar mu takkandoo leen, jaadu na ci moom mi nga xam ni mooy ñaan ak ña koy may ñu déggoo ba xam ban heure la ñuy maye. Loolu pour au moins jigéen ñi xam seen place. Kii xam ni maay aawo, kii xam ni maay deuxième, kii xam ni maay troisième, ka ca des xam ni maay quatrième. Ke nga tudde juróomeel bokku ci moom. Bu fekkee ne dañ moom la ñu mujj xutba, toog xutba ko, te xutba ba maanaam xutba ay waxin la rek, xutba moom amul ci takk, waaye moom la ñu mujj toog ca jàkka ja wala ca kër ga, wala moom la ñu mujj mayee ci montar, kooka moom bokkul. Loolu la ñuy war a attewoo. Waaye yi ci des yépp nag jarul di ko wutul ak buntu ak nangam. Moodu waxul loolu, lu leer naññ la wax, kenn dagguli waxam, kenn monteelu ko ay wax. Dafa ne jigéen ku góor bu takkee juróomeeli jabar, aawo baak ñaareel baak ñetteel baak ñeenteel ba tas nañu. Loolu la wax, te loolu wérul. Loolu wérul, loolu la ñuy tontoo. Waaye doo fi nekk di wuddi ay ubbi ay bunt ak di jéem a dugg ci xelum nit. Moom Moodu munoo nekk cim xelam, li mu xel li mu li làmmiñ génnee daal, loolu la ñuy jàpp, ca la ñuy attewoo ba ba ñuy dégg leneen. Ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.